Plateau nag moom, il n'est plus à présenter. Je pense que suñu nee Baxaw Da Brains, xel yi dina fu mu dem. Alors Melentaan, ñu ngi lay nuyu. Bokkaat nañ plateau, man ak moom la dañuy bokk ay plateau rek te 2S la woon.
Ndeysaan.
Ñu dajewaat TFM ci loo ne.
Yaa, maa ngi leen di siyaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu borom télé bi, di nuyu ñi fi liggéey ñëpp, di nuyu buuba bi ma daje léegi si buntu mu tax ma ataaya bu neex.
Dëgg la.
Di nuyu père Birima, di nuyu Alima Pello Sukayna bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom moo ma tete. Di rafetlu aussi pour bokkaat ak yow plateau, mais xam naa du ma yàgg parce que dafa am ku ma remplacer rek, mais damay dem bu ñëwee, mi ngi Kër Massar yeeg seegul. Di wax ne que toujours rek.
Mais man damaa bëgg ngay ñëw di participer.
Plaisir la, plaisir la di bokk ak yow plateau, parce que quand même sénégalais miin nañ émission bi.
Dëgg la.
Miin nañ émission bi, miinuñu kàkkatar bi, mais parce que miin nañ émission bi, parce que émission bi jël na jikko yëpp, jël na jikko sénégalais yëpp, et jikko yu positif la jël. Donc franchement, chapeau à vous.
Macha Allah, jërëjëf, wax ji rafet na. Baxaw, yow it plaisir la à chaque fois ñuy bokk plateau depuis 2S. Alors Baxaw, dégg nga tey loo may catale nii, bëgg nga ay wax.
Ma waxul.
Bëgg nga ay wax laa. Alors tey nag Baxaw, nan nga gisee thème bi, dogal ak nattu?
Waaw, thème bi daanaka li ngeen wax yëpp moo ko moom la tënk rek. Xam nga, lépp loo gis ci àdduna rek, Yàlla des ci jiitu. Yàlla mooy tege yi ngeen ñaari ngeen wax yëpp, Yàllaa koy teg jàmm. Léegi nag da nga koy nangu, moo tax ñu ne la Yàlla dalay natt pour xool noo mel, sa ngëm-ngëm, moo tax ñu naan la nattu. Parfois tey mun nga ma def loo xamante ne li nga may def loo noonu, xam naa ne tey ma yow man maa la tooñ, wala xam nga ne tey yaa ma tooñ, tëj ma ci kaso bi. Yàlla day natt su ma génnee ban comportement lay amaat ak jaam bi nga xamante ne tooñ na ma, tëj na ma ci kaso bi. Est-ce que damay génnaat kaso bi am xolu kañaan, wala est-ce que damay génn ci kaso bi gën a am imaan? Maanaam tey boo ma tooñee yaawa nga tëj ma, ma génn toog jàkkaarloog yow, Yàlla day natt foofu. Loolu moo tudd ñu naan nattu. Est-ce que Baxaw day nekk nit bu soxore yaa awa? Objectif am mooy ni muy tëjee yaa awa. Objectif boobu boo ko amee mooy Yàlla lam la nattee fekk woo ko ca. Tey su Baxaw génnee ci kaso bi toog ne kii ma def lii jéggal naa ko te Yàlla rek tax. Yàlla na xoolal sama jaam bi, ma teg ko nattu bi mu nangul ma ko. Dencal la ay point bésu barsak. Foofu la ñuy wax après nag ndogal nag, comme lu ñuy wax rek, wax boo dégg ci wolof ñu naan la ndogal, ñu naan la buur Yàllaay dogal. Kenn mënu ci dara. Lu am rek Yàlla la.
D'accord.
Léegi nag boo ko nangoo, doo sonn, boo ko bañee teg sa bopp coono.
D'accord. Yow sax gis nañ say thèmes yu bari ci say way, da ngay laal thème bi tuuti. Tey thème bi ñu indi ci say way yu bari, loolu day ñëwaat.
Waaw, parce que man nit laa boo xamante ne quand même su may bind damay xool loo xamante ne mën na yee société bi. Damay xool loo xamante ne nit ñi dinañ ci jëriñ. Damay indi message boo xamante ne ku ci nekk dina ci gis sa boppam, moo xam de 7 à 77 ans.
Dëgg la.
Ku ci nekk mën na ko déglu, du ma saaga, du vulgaire, du def naka, du mel nenn noo xamante ne boo ma xoolee wala boo ko dégluwee di nga ne ah, kii lu mu wax wax dëgg Yàlla dafa teggi ne. Di nga ne kii lu mu wax ne wax dëgg Yàlla gis naa sama bopp, même bu dee dama ciy foo sax di nga ci gis sa bopp.
Réalité la bu ñuy dund, bu société bi di dund.
Waaw, je pense que lépp lu ma si def, boo xoolee suur naa bi may jouer rôle mandikat, du ma mandi, mais da ngay jouer rôle mandikat bi nga xamante ne moo nekk ci kër gi. Ñu sonnal ko, takkal ko ay pot, takkal ko lu ne, naan ko baaxoo, da ngaa bon, te Yàlla ne bàkkaar bi gën a rëy mooy fen. Moom la Sénégal, ngeen baal ma, di ëpp lu muy foowe. Te du dara, da ngay oo ni téléphone mu wóor que ne fu mu nekk nekk ko fa, mu naan la maa ngi nii sa buntu kër, jàpp ne mi ngi lay nax, or que mi ngi fen loo xamante ne baaxul. Donc loolu yëpp day am Sénégal.
Dëgg la.
Pour wane ne que tey yaa ngi may jiiñ ne ma maa ngi màndi, man nangu ko. Waaye yow mit nekk ci kër gi, biiral nga jànk bi te nangu woo ko. Kii def na ñaawteef bi te nangu woo ko. Man sama bés fës naa ko.
Man daal Sama mandité daal la feeñ.
Waaw, sama mandité moo feeñ. Pour juste rek après boo xoolee foofu da ngay ñëw ci laalaake. Benn histoire la boo xamante ne jàpp na ne dañ ko liggéey, mu ne bu yeewoo day fayu, dem liggéey boppam ba amaat doole, ñoo ne ku ko laal laal nga laalaake, et cetera. Bi génn nii mi ngi tudd Kii yëgul lu xew.
Kii yëgul lu xew.
Maanaam nit da lay gis léegi foog na ne jaamam nga. Boo soxlaa ay mbiram nga dawal ko guddi, dawal ko bëccëg. Mu foog ne ci loolu nga nekk. Mu jékki-jékki oo la, jot la jotati, muy envoyé le message yoo xamante ne yow la doon envoyé. Moom yëgul ne yow stade bi nga nekkoon ak moom, yow nekkatuloo ko.
Dépassé
Yaa ngi dépassé beneen, yaa ngi xool sa avenir suba, moom yëgul loolu.
Macha Allah.
Mi ngi noonu.
Am na solo, jërëjëf Baxaw, wax ji am na solo. Alors.